Alladina amanu kutiba alaykumu siyaam kama kutiba ala ladina min qablikum. Kon farataal na ci yéen koor ni ko mu ko farataale julli yoon njëkkoon. Na ngeen ko xooree nañ ko bëggee. Dañ bëgg nga da aji xoor ji da aji xoor, te bul nekk da aji xoor ji da aji dog. Aji xoor ji da aji xoor moo di koo xoor xooral ay céeram. Aji xoor ji da aji dog moo di koo xoor baral ay céeram lu ko ci neex def. Ne céer yi juróom-ñaar lañ. Bu ñu xëyee dañuy dikk ci làmmiñ ne ko yaay seen njiit, soo muccee ñu mucc, soo muccut duñ mucc. Yow làmmiñ yaay seen njiit, soo muccee ñu mucc, soo muccut duñ mucc. Mais jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon na ko dikk ne ko yaa Rasulullahi, man de seytaane dafa ma not nde xeeti yu baax yi manuma cee def dara, suma loxo bi man da romb alali jàmbur te sàccut ko, te it damay daane roq, maanaam damay xubbi jigéen ju duut suma jabar, suma làmmiñ wi man manu la wax baat boo xam ne dëgg la. Ma bëgg nag nga balal ma ci leen, nde manuma bay yëpp, dama bëgg nga balal ma ci leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko baxal fen, baxal fen. Ne bam xëyee xaw yoon gis xalal loxo li da xesen, mu ne na ko fab. Xel mi ne ko ah, soo ko fabee ñu ne yaa ko fab, nga ne fabu ma ko, danga fen. Mu ba ko. Ba mu jékkee ba guddi, waxtu wi daan daane roq jot, mu jot ne mi ngi daane ji roq. Xel mi ne ko ah, soo demee buñ ne yaa fi dikkoon, nga ne dikkuma fi woon, danga fen. Mu toog. Ba mu xëyee dikk ci Nabi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa Rasulallah, ba ma bàyyee fen daal laa bay yëpp. Waaw, yonent ne ko moo làmmiñ mooy njiital cër yi juróom-ñaar, bu muccee cër yi mucc, bu mucc duñ mucc. Dañ bëgg gémmiñ gi nga da ci def loo leew, da lekk loo leew, ndax borom téere yi dañuy wax ne benn tib boo xam ne dafa xaraam, soo ko dugalee ci biir 40 fan ci kanam loo jaamu duñ ko nangu. Benn tib boo xaraam bu demee ci biir loo jaamu ci 40 fan yàlla duñ ko nangu. Bakkan bi bu ci xool lu la lewut, bët bi bu ci xool lu la lewut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee Medina, ba la ñaari soxna la amee, Seydina Aysa ak Sawdatu. Buñ jiitee am Yonent day toog ci buntu néeg bi, Seydina Aysa ak Sawdatu na ca biir néeg ba, saxaaba yi di ko toog pare ko bi jàkka ji. Seydina Omar loolu daal naqari ko, mu ne ko yaa Rasulallah, man de sa soxna yi de toog bu saxaaba yi gisee di leen gis daal gënalul ma. Yonent ne ko man la gën a naqari, waaye sañu maa jëfandiku ci lu dul woyu. Suñ borom wasal laaya fas'aluhunna min waraa'i hijaabi, fas'aluhunna min waraa'i hijaabi. Suñu naa laajati jigéen dara Naa kii daa dox seen diggante, nga ne file mu ne file, nga ne ko jot li ma nangal, mu ne akim xiidu leen. Ne ba wala jigéen ñi dolli xiidu, ñu samp kiiraay diggante fi góor ñi toog ak fi jigéen ñi de toog, ndax jigéen ñi dañ daan bëgg da jëriñu ci li Nabi sallallahu alayhi wa sallam da wax, saxaaba yi di ko jëriñu ni ko Alxuraan ak hadiis. Abdullah ibn Maktum saxaabaam boobu la nga xam ne dafa gumboon, balaa ji nga wàccee mu dikk ne nay ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk Seydina Aysa tamit di toog ak Sawdu bi, Yonent ne leen làqu leen ni te ñuy dikk. Seydina Aysa ne ko yaa Rasulallah, ah xanaa moom du gumba, moom du ñu gis bi. Yonent ne ah yéen du ngeen ko gis, waaye ji ñun la ko suñu borom boole. Wa qul lil mu'minina yaxullu min absaarihim, ñuy góor ñi, wa qul lil mu'minaati yaxdudna min absaarihinna la wax. Yéen góor ñi gëmm leen seen bët ci lu xam ne daf leen xaraam bu leen ko xool, yéen jigéen ñi gëmm leen seen bët ci loo xam ne daf leen xaraam bu leen ko xool. Ñu ne ko, mu ne ko laaj ñun ñëpp lañ ko boole. Mu daal di jóg. Ne amoon na ci saali yi ku gane ji moromam, Yàlla dogal ba mu ñëwee fekk borom kër gi nekk ci waajaayu tukki. Ba mu dikkee ba mu dalal ko ci néeba, wan ko wana wa, wax jabar ji ne ko di ko toppatoo. Mu ne ko nag dana ma fekk ci waajaayu tukki, ba ma fi muñal bi ma ñëw ñu door a waxtaan. Ba mu demee mu xam te weer bi, ba mu ñëwee jabaram ne ko sa gan gi de dafa gumba sa gannaaw, sa gumba sa gannaaw. Bu jabar ji jógaan di ko yën ñam mu gëmm du ko xool, bu toogalee ba dem mu xool, lépp lu mu koy yër rek balaa di ko fay gëmm du ko nangoo gis. Loolu taxoon jabar ji foog ne dafa gumba. Jëkkër ji ne ko gumba dafa bokk ci saaliin yi. Nee loxo bi bul ci laal lu xam ne lewul la, tànk bi bul dox jëm ci lu xam ne lewul la, biir bi bul ci def lu xam ne dafa xaraam, pay bi bul ci def loo xam ne dafa xaraam. Ci yi juróom yaar dañ bëgg boo xoolee nga xoolal leen. Mais Salman Farisi wax na ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam xutba nañu mujj sax baa ni ci guddi tey, ba mu dikkee fa ne yaa naas qad asalakum keral na leen shahrun hasimun mubarakun, weer bu màgg jublu na leen, fii leen nekk na ci laylatul qadri xayrun min alfi shahrin, na ngeen ko màggal ni ko suñ borom màggalee. Mu ne leen fi mu ne weeru koor suñ borom farataal na ñu xoor ko, ne genn julli farata goo xam ne julli nga ko ci weeru koor mel na ni goreel nga jaam, xam nga yoorat ku goreel jaam. Ne genn julli goo xam ne julli nga ko ci weeru koor moo 70 julli yoo xam ne nekk ci weeru koor ñoo xem yoor. Mu ne leen weeru koor suñ borom daf cee dolli warsagu julli bi. Suñ borom bëgg na nga sarax cam sa kam kàttan. Mu ne leen weeru koor weeru mayante la. Saaba yi ne ko yaa Rasulullah, waane ñun du ku ci nekk xam na lu mën a maye. Mu ne leen benn doomu tàndarma soo ko joxee dugg nga ci yool bi, benn macc ni soow boo ko joxee dugg nga ci yool bi, benn goxam ndox soo ko joxee dugg nga ci yool bi, loolu suñ borom dëgg. Mu ne weeru koor doom ji ci xam ne sàkk na ngërëmal bayam nde yaay way juróom ci kem la mu xam, suñ borom dana ko xool bëtam yërmande. Yonent ne mooy mën a moom maa moom ñooy bokk toog ca ron aras ba suñ borom ja regle jaam ñi ba man ñaani dugg àjjana. Mais jigéen ji ci sàkk ngërëmal jëkkëram suñ borom dana ko fay yoowat Sayyidina Maryama ak Asiyatu bint Masaahim.
Seydina Mariama mooy ndey Iisaa. Asiyatu bint Masaayim moo doon jabaru Firawna ji xam ne dafa tuuboon ci Muusa. Dafa wax ne jigéen ñi àddina ñeent ci gën: Seydina Xadijatu, Seydina Fatimatu, Seydina Mariama, Seydina Asiyatu. Ne Seydina Xadijatu mi nga xam ne Nabi sallallahu alayhi wa sallam na la gënee yonent yi ko jëkk yépp, noonu la gënee jigéen ñi ci gannaawam, ndax mooy ki nga xam ne moo njëkk sëpp jëfam gannaaw yonent sallallahu alayhi wa sallam ci suuf. Ba nga xam ne suñu borom yónni na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasal ci moom julli, Jibril dafa dikk andi soto la ne ko xoolal ni may def muy jàpp. Ba mu jàppee ba pare ne ko jàppal ni ma def mu jàpp. Ba mu jàppee wan ko julli ni ñuy jullee. Ba mu dikkee wax ko Seydina Xadijatu. Ba julli jotee mu taxaw di julli, Xadijatu taxaw ci gannaawam di julli. Fekk Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu, bayam Abi Talib Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko joxoon mu yar ko. Xam jëmmi bi Abi Talib jog di fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dikk dajeeg jamaano julli. Yonent ngi taxaw di julli, Seydina Xadijatu ngi taxaw ci gannaawam. Abi Talib nga ci lool Seydina Ali ne ko kaa jokk sa mbagam mbokk mi, kaa taxaw tolloo sa mbokk mi def ni mu def. Seydina Ali dikk taxaw ci ndeyjoori Yonent daal di julli. Ne ñett ñooñu ñoo njëkk a julli ci Medina. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a julli, Seydina Xadijatu moo ci tegu ci jigéen, Seydina Ali moo ci tegu ci gune ak góor. Seydina Fatimatu doomam, jigéen Medina yëpp ne mooy seen sang. Ne guddi rañaan nga xam ne xëy jina boromam, suñ borom dugal ko àjjana mu lekk ci ñamu àjjana wa. Ba mu ñëwee la xànd ak Xadijatu ci la Fatimatu sosoo. Ba ñu ko wax Fatimatu bu tóol, li jigéen ñi amee ci mbërëg, mas da gis mbërëg, bu watinee daan mi watin yi masul ca am dara, bu watinee rek jeex na. Mais bi mu dégg ne dem naam sallallahu alayhi wa sallam daan na ko fa teg ci kawam dama ci làmmiñam wi. Seydina Aysa ne ko yaa Rasulallah, ma lii nag? Mu ne ñamu àjjana ba nga xam ne moom laa mosoon, waxtu bu ko sama xel mi dajee su ma maccee làmmiñu Fatimatu rek mu deñ. Bam ko mayee Seydina Aliou la ne ki gën ci góor ñi may naa ko ki gën ci jigéen ñi, ki gën ci góor ñi may naa ko ki gën ci jigéen ñi, mooy Seydina Aliou ak Fatimatu. Mais bam ko ko mayee guddi gi nga xamee ne dina ko ko jox, bàjjal ak ci Medina, yahud bi nga xam ne moo ëpp xalal ci Medina, moom it mi ngi mayee doomam di ko jébbale. Xeeti xalal bu nekk mu génne ko, nit ñi ñëpp daje ci kanam. Bañ dajee nag ñu ne nañ Fatimatu tey lañ koy jox Seydina Aliou, nañ dem seeti ko ba xam na mu mel. Waa ceetam nga jot ak ñim àndal fa seen xalal yi. Bañ dikkee ba jub kër gi, suñ borom wax Jibril ne ko demal ca kët ak àjjana, Fatimatu këtam ko ca àjjana, demal fab ci mbubbam yi benn andi solal ko. Mu dem fab ci menn mbubb andi solal ko. Kenn mas da gis lu ko rafet. Ba ñu yegg ci kër ga, fekk mu sol mbubb mi, ñoom yëfër ya ak ceet ga ak ña àndoon ñoom ñëpp bañ ci seen mbubb ma lañ daldi tuub. Mais bu ñu demee àjjana, yal nañu ci Yàlla yóbbu ak bépp jullit. Mais bu ñu demee ba toog ba ñëpp toog ci seeni kër, dana am jëmmi bis ak leer na xaay yi dalee ci àjjana jëlee ba ca pegg ba, leer goo xam ne masuñu koy gis. Waa àjjana yëpp di ko laaj, ñu ne ji leer de masuñu koy gis ci àjjana.
Ñu ne Seydina Fatimatu moo reexal Seydina Ali ibn Abi Talib. Waaw, ngeen baal ma, kullu maqaamin lahu maqaalun, walakin hubbi bi li nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne place bu ne xam na luñ fa war a wax, fi mu ne di waxi koor lañ war a wax, waaye sopp gi ma sopp nabi sallallahu alayhi wa sallam ak sangam bi moo tax.
Allah.
Waaw, bu leen ko jàppee. Waaw, bu leen ko jàppee. Mais guddi rañaan nga sallallahu alayhi wa sallam ba mu àggee Sidratul Muntaha, fekk na fa malaayika moo xam ne guddaayam doxab junney xaat la. Malaayika ma xam na junney bopp, bopp bu ne junney xar kanam a nga ca sax, xar kanam bu ne junney gémmiñ, gémmiñ gu ne junney làmmiñ, làmmiñ wu ne junney jubbu, jubbu wu ne junney loolu, wurusu loolu wu ne mi ngi ballal junney géeji leer, géej gu nekk yaari jën nga caa ball, jën woo xam ne guddaayam doxab 100 xaat la. Jën yoola jën wu ne ñu ngi bind ca gannaawam laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ne bu ko yonent gisee nuyu ko, sàbbalam nga neex, baat moom ba neex ba sax déggut ko, ndax malaayika mu ne dafa neex baat bi, bu sàbbalee xaraf dana yëngu. Jibril ne ko kii mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne mooy sama bindeefi, nuyu na la, kaay fa nuyu. Mais mu tëral yaari mbaggam yoon yi tax ya mu feex diggante asamaan ak suuf, di ko foon xar kanam ak nabi sallallahu alayhi wa sallam, na ko yaa Muhammad, suñ borom jéggal na la, jéggal sa xeet ci barke weeru koor, jéggal na la, jéggal sa xeet ci barke weeru koor. Yonent sallallahu alayhi wa sallam gis ci kanamam yaari waxande, waxande yu ne mi ngi xam ne junne xomb. Mu ne ko ana waxande yi lu ci ne? Mu ne ko waxande yi de saw xeet ku ci xoor ba ngoon ñu bind tuddam ci kayit andi jox ma, ne ma kii diw sàngam ci xeetu Muhammad xoor na tey, ñu ngi waxande yi dugal ci, bu yemal xiyaamate maa koy seede. Na yonent Yàlla Muusa mas naay wax suñ borom ne ko waxante nga ak man bi xayri waasitatin, ndax danga wax rek ma dégg, ndax loolu sa bindee fi xam ne kenn ku ci xam ngëneelam. Suñ borom ne ko waaw, xam naa ay jaam yoo xam ne danaa leen indi ci mujjug jamaano ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, danaa wasal ci ñoom weeru koor, suñu xooree ba ngoon jot fa ñuy dogee ñooma laa gën a jege, ndax yow bi may waxanteeg yow samp naa 70,000 kiiraay su ma digganteeg yow. Xeetu Muhammad nag ku ci xoor ba ngoon fa mooy dogee danaa dindi kiiraay yooyu yëpp, foofa lu ma fa ñaan ma nangu ko. Ne boo xooree weeru koor bay dog loo fa ñaan Yàlla dina ko nangu, ndax Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu te du fen. Ne Nabi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ne bani Israël xam na ñeenti nit ñoo xam ne dund nañ 80 at, mas ñooy mooy suñ borom kem tarfata xëy. Sahaaba yi ne yaa Rasulallah, ñooñu de kenn du leen jot seen pay àlaxira. Jibril wasal innaa anzalnaahu fi laylatil qadri wa maa adraaka maa laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Mu ne ko ñooñu de 80 at yi ñu dund da ko jaamu suñ borom, masuñu ko may kem tarfata xëy. Suñ borom wasalal na la weeru koor, wasal na ci laylatul qadar, genn guddi gi moo gën junni weer yooyu la. Yonent nag daal di jóg mor saaba yi. Ne yonent Yàlla Suleymaan nguuram gi 50 weer la woon. Sul Qarnayni nguuram gi 50 weer la woon. Yaari buur yi nga xam ne moom nañ àddina lépp mooy yonent Yàlla Suleymaan ibnu Daawuda ak Sul Qarnayni.
Biñ boolee seen yaari nguur yi nag muy 80 at, mu ne Laylatul Qadr dikk gën seen nguur yi yëpp, ñu jagleel ko xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais Jibril dikkal na Yonent sallallahu alayhi wa sallam ci njëlbéen ak koor, ne ko futal weer, futal Laylatul Qadr ci weer wi ci la ne. Ba mu xooree 10 fan ja jàkk ji, Jibril dikk mu ne ko yàggagula ca. Mu xoor fukki bi ci digg bi, mu dikk mu ne ko yàggagula ca. Mu xoor fukki ji mujj ji, mu ne ko weesu nga ko. Ñu ne xam nañ ne boo ci fukki ji mujj ji la ne, waaye bu ba nag daf ko ko xamalagu doon, waaye gannaaw bi xamal na ko ko. Moo tax ñu ne sopp nañ ku xam ne suñ borom jagle na la ba nga xam ko, nanga ko nëbb, ndax suñ borom dafa wax ne nëbb na yett ci yett, nëbb na jaamu ko ñu nangu ci guñ nanguwut, bëgg bul yokkat. Su la waxoon ne sa tisbaar tey ji nangu naa ko rek, dootu la lakk, julli loo defati du ko lakk. Waaye mu bëgg nga xam ne tisbaar ji nangu na ko, dina nangu geneen. Nëbb na wali ci nit ñi, bëgg bul xeeb kenn, koo gis rek nanga ko teg ci mbaar mooy wali yi. Nëbb na Laylatul Qadr ci ndax bëgg ñu wut ko ci wàll gu nekk. Borom xam-xam yi nag notal nañ ne 27 moom la, ndax mu ne innaa anzalnaahu fii laylatil qadri wa maa adraaka maa laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahrin. Mu ne Laylatul qadri tudd na ko yetti yoon ci saar yi. Laylatul qadri juróom-ñeenti xaraf la, juróom-ñeent suñ ko defee yetti yoon 27 la, mooy 27 fan yi ñuy laay laay, ñu ne ci lañ ko notal. Ñu bëgg boo ca àggee nga julli ñeneenti rakka, rakka bu nekk nga jàng Faatiha benn yoon, aleykum takaasur benn yoon, qul huwa yetti yoon. Boo delloo jot jàng loolu, boo amee ñaari rakka taaye sëlmal, dellu jot julli ko Faatiha benn yoon, aleykum takaasur benn yoon, qul huwa yetti yoon. Soo amee ñeenti rakka taaye sëlmal. Ne ku ko julli ci guddi Laylatul Qadar, suñ borom dana xoyofal sa sukuraatul mawti, maanaam boo di dee wextanu dee, suñ borom dana la ko moyale, dana la musalit ci mbugalam bàmmeel, dana la may ñeenti kenn yu leer këpp ko ci sa bàmmeel, benn kenn bu ne danañ ca tabax junne dëkk njéendi ca àjjana. Ne ku xam ne julli na ñeenti rakka ñooñu ci guddi Laylatul Qadar, suñ borom dana la defal loolu. Ñu ne nag su fekkee ne xamuloo ko boo ca bëgg a dajeeg moom, naka guddi tey nga commencé di ko julli. Soo ko jullee ba weer wi dee, boo ko xamul it da nga dajeeg moom. Faatiha benn yoon, aleykum takaasur benn yoon, qul huwa ñetti yoon, doon man ñeenti rakk. Yal na Yàlla may kàttan luñ ko xoore te nangu ñu jaamu gi. Yal na Yàlla may kàttan luñ ko xoore dem àgg ak jàmm te nangu ñu jaamu gi. Yàlla buñ ci nemmeeku kenn Yàlla. Yal na Yàlla may ñu nawet boo barke, awal ci ndoxam jàmm ak niir yërmande. Yal na Yàlla yokk mbooloo mi def ko mbooloom sunna. Yal na Yàlla yokk mbooloo mi te def ko mu dem mbooloom sunna. Yal na Yàlla saxal ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla saxal ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci daraja weeru koor. Mboolem yoon yàqu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mboolem yoon yàqu Yàlla nañu ci Yàlla xaar Yàlla. Yal na Yàlla may kàttan luñ ko xoore dem àgg ak jàmm. Yàlla buñ ci xopp, Yàlla buñ ci xoppale, Yàlla buñ ci dem, Yàlla buñ ci dem yaa rabbi. Bi jaahi seydi wara barakati Seexna Ahmadu Tijaan Sarif. Waaw, bismillah.
Nga ñaan fa yent ñaan gannaaw, maanaam bëgg naa nga ñaan fi yent ñaan ci dëkk bi. Nga ñaan ci képp ku sàkk xam-xam, Yàlla nga ko xam farfa bari. Nga ñaan it suuf si Yàlla def ci barke, lépp lu ci Yàlla saxal ko lu ñor barke. Nga ñaan it dëkk bi képp ku fi Yàlla jéggal. Nga ñaan it képp ku fi sàkk xalal Yàlla ubbi. Ñeent ñaan yi la bëgg nga ñaan Yàlla def ci barke.
Waaw, yal na Yàlla taal fi jàng bu du fay laa yawmal xiyaama. Yal na Yàlla def na jàng bu du fay laa yawmal xiyaama. Lépp lu fi waaye xamee ni mu bëri, Yàlla na ci Yàlla def barke. Lépp lu fi waaye xamee ni mu bëri, Yàlla na ci Yàlla def barke. Lépp lu fi waaye xamee ni mu bëri, Yàlla na ci Yàlla def barke. Lépp lu fi waaye fàggu ci xalal, Yàlla na ci Yàlla def barke. Lépp lu waaye fàggu ci xalal, Yàlla na ko Yàlla sekkil ni mu sekkalee ñam wa ak tàndarma ja. Lépp lu ci waaye fàggu ci xalal, Yàlla na ko Yàlla sekkil ni mu sekkalee ñam wa ak tàndarma ja. Ñamu Sayyidina Fatimatu bintu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak tàndarma ak Abu Hurayrata ja. Suuf si Yàlla na ko Yàlla barkeel. Suuf si Yàlla na ko Yàlla barkeel. Lépp lu ci waaye fàggu ni mu bëri, Yàlla na ci Yàlla def barke. Lépp lu ci waaye fàggu ni mu bëri, Yàlla na ci Yàlla def barke. Képp ku ñu fi rob, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Képp ku ñu fi rob, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Képp ku ñu fi rob, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Sayyidina Fatimatu sallallahu alayhi wa sallam dafa dikk nuyu ko ci néegam ànd ak saaba yi. Fekk mi ngi teg kalera boo xam ne moo Seydina Ali jëkkër ji mooy seen ñam. Yonent ne ko baxal kalera gi ci kaw te nga tànk jox ñu. Mu ba kalera ga ci kaw tànk andi. Yonent laal ci loxoom la tedd la jox saaba yi. Ñu maanda fa ñu lekk bi suur. Mu ne dem leen xooye ci mbedd ma. Ñu dem xooye ci mbedd ma, ñu dikk ñu jël tànk jox leen ñu lekk bi suur. Yonent ne ko ana la ne ci sa mbuus mi? Mu ne ay doomi tàndarma yu tuuti. Mu ne ko ma seet. Mu jox ko, mu laal ko, ne ko delloo ci, mu delloo ci. Mu ne ko yóbbul da ci lekk. Abu Hurayra fa dem bu xiifee rek ci yor loxoom ci bu lekk bi suur, mbuus mi dëggandi biir rek. Ne tàndarma ji Yàlla lekk na ci jamaano dundam Nabi sallallahu alayhi wa sallam ba jógee fi. Nekk na ci jamaano dundam Seydina Babakar yaari xata yuñ ci am ak genn wàll. Lekk na ci jamaano dundam Seydina Umar 10 at yi man ci xalifa bi. Lekk na ci jamaano dundam Seydina Usmaan, ne keroog bañ ko reyee lañ xotti mbuus ma, keroog la ko ñàkk. Waaw, moo tax ñuy wax ñamu Seydina Fatimatu bintu Rasul ak tàndarma ak Abu Hurayra ja na mu barke woon ak na mu sekkee woon, Yàlla na ko Yàlla barkeel ci jaay Seydi Wara barakatu Seexna Ahmad Tijaan Sharif. Réew mi mu ne benn yéene boobu boo ko defee doy na ci weer boo yéene xaatoo bi doy na. Ñu bëgg nag boo yéenaa loolu ba pare, bis bu nekk boo taxawee ba bëgg a julli farata ba matal ba bëgg a naafila, nga xeesal xiina xiina jo jokk ji doy na, waaye nga xeesal fas naa yéene naafila xoor weeru ba mu dee te xiina guddi Laylatul Qadar, guddi gu nekk loolu ngaa xiina xiina jooju. Soo xamul ngant ba weer wi dee, jenn ji doy na. Ku ci xam ne xam nga ngant, ni ki dem nga ba ci ko bi ci biir nga xam ngant, su ngant la dañee, ngant loo xam ne man laa xoor, su ngant la dañee dangaa xiina ba.